Moom damay dem summeeku ñëwaat, waaye comme dafa xat moo tax ma ne garaawal, bàyyi ma ang ko rek, waaye imam.
Waaw, mais noonu la. Boo solee grand mbubb, ma sol grand mbubb. Day xaw a num tuddati, te dafa am fu ma jógee foo xamante ni fa laa demoon. Ma ni comme que jóge naa fa rek, te lii waxoon nañ ko, naa barasi ko rek ñëw. Au lieu may jaar kër ga, mais su ma jaaroon kër ga damay summi bii ci kaw, bàyyi bi ci suuf rek.
Non, dee koy émission bi dee koy defee nii.
Waaw, d'accord. Man moom léegi boo ma ko ñaanee, man dinaa la ko may parce que Yow moom loo ma ñaan ma may la ko.
nii mooy, waaw, nii mooy sama préférence.
Di nuyu suñu mbokki téléspectateurs yi, maanaam ñi nga xamante ni ci internet bi la ñu nekk, nekk bitim réew. Man ñooñu laay njëkk a nuyu, parce que boo xamee bitim réew rek dëgg, day jaadu booy def émission bu mu mënti doon nga jiital ci nuyu leen, ñaanal leen. Parce que dafa am airu Sénégal, air boo xamante ni dañ ko doon noyyi biir Sénégal. Léegi noyeetuñ air boobu, ñu ngi ci air européen wala beneen réew bu mu mënti doon. Léegi bu ñu taalee seen télé, gis fu mel ne 313 digital, nga toog di wax wala keneen toog di wax ci ñi fi nekk di fi liggéey, loolu li muy def ci seen xol ak ni mu leen di soulager, Yàlla doo nga ko xam. Da ngay leen di gis ndeysaan dañuy yàkkamte jóge ci seen liggéey ba dabu ne eh Vito mu ngi commencé émission heure tel. Ku ci raté sax émission Vito wala keneen ku mu mënti doon, da ngay gis ne bu demee liggéey ba ñëw, bu naanee ndox mu tàng wala mu lekk dugal dara ci gémmiñam ba pare, la muy xintewoo mooy toog ci fauteuil am, tàllal tànkam, relax, taal teleem. Boo defee nag topp jóge ci Vito dem ci keneen, jóge fii, mais tabaarkàlla. Loolu dafa nekkoon loo xamante ni man dama ko dund ak ñoom ci bitim réew. Dafay nekk loo xam ne da ngay yëg ni boo koy seetaan ak ñoom, da ngay yëg ni ñoom dafa mel ne nekkatuñ États-Unis wala nekkatuñ France. Ñu ngi biir Sénégal.
Biir Sénégal.
Loolu mbégte la ci ñun ñi nga xamante ni jóge nañ fii dem ba fekk leen foofu, xam li nga xamante ni noonu lañ leen di satisfaire. Moo tax léeg-léeg nga toog ba mu yàgg ne moo bon, man daal affaire télé yi teg naa ko ne de côté, mais boo xalaatee ña nekk bitim réew rek, da ngay amaat courage, amaat maanaam mën a jógaat pour génn wax, ndax kàddu gi ñuy dégg rek ak li nga leen di wax, mën nañ ko xam sax, mën nañ la ko gën a xam, mais niñ koy toogee di ko seetaane, am yeneen yu ci dugg, loolu beneen kii la leen di jox.
Wallaay.
Da leen di gën a jox courage, gën leen a vacciner. Looloo tax fu ñu toll ñun dañ leen di encourager, di leen ñaanal Yàlla, xam ni Sénégal rek moo leen tax a jóg, Sénégal rek moo leen ñor. Kon bu ñu toogee am occasion yu demee nii, nañ leen di jiital d'abord. Waaw, nañ leen di jiital parce que bu foofu neexee rek fii neex. Te li ñuy indi ci réew mi wute nag ñi leen doon wax yéen bu nekk 4%. Ëpp nañ 4% yu remplir 200%. Waaw, 4% yu remplir 200%. Kon loolu ñun ñoo leen koy wax, di leen wax marhaban, asalaamaaleykum wa rahmatullah, di nuyu borom kër gi. Di ko teg sa loxo nga joxal ñu ko ak ñi nga xamante ni ñëpp ñu ngi ñuy seetaan. Lépp lu ñu fiy wax Yàlla na nekk wax joo xamante ni luy dugg ci nopp la, di taataanu ci xel, mën a jëriñ askan wi yëpp.
Waaw imaam, jamono jële dama la jël si woon sa kër. Fekk nga raaroon lool ci média yi. Mais ñu def émission, nga ne ma léegi moom delsi naa. Waaw, delsi naa boobu nga duggaat mel ni ku raaraat ci delsi naa bi. Lan moo waral temps yi wala depuis un certain temps? Parce que man dama lay woo, keneen ak keneen da lay woo, te xam naa ne man moom ni ma lay woowee, noonu la ñeneen ñi di woowee. Pourquoi nga jékki-jékki peut-être raar ci média yi, wala mel ni peut-être ku bàyyi média yi, wala yu mel noonu daal?
Waa, ñaar am na ci. Bi ci njëkk mooy dafa am loo xamante ni fi vidéo moom laa junj léegi, waaye dafa am loo xamante ni wax la. Wax dafa jooy ñett. Te sama sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daf doon wax ni ki Yàlla gën a nattu yéen la Yàlla gën a nattu yéen. Bu ma nee yéen, yéenay ñan? Mooy koo xamante ni saa yoo xëyee ñu ngi la tegal micro ngay wax. Ndax mën nga wax wax luy jariñ nit, mën nga wax wax lu blessé nit, mën nga wax wax lu taalum réew, wala nga wax jóge ca wax loo xamante ni ku la soppoon bu la séenatee sa kàddu googu mooy tax du la te rawatina fii ci Sénégal. Kenn du la ko wax. Sénégal toll nañ foo xamante ni wax mu ngi fi yàq loo xamante ni ñàkk a wax sax defaru ko.
Kenn xamul.
Dama ni la wax mu ngi fi yàq loo xamante ni ñàkk a wax sax defaru ko.
Léegi presque bu ñu lay yarul ci yaru mag ñu njëkk ñi, boo moytuwul, boo génnee rek, boo àddoo rek, boo moytuwul da nga ci dugal loo xamante ni jarul woon ngay dem ci plateau wala jarul woon ngay yore sa télé di kii. Te beneen bi ci des nag, waxukaay yi dafa bëri léegi. Moom laay wax léegi di junj, dama seen benn conférence de presse, ma gis ci ay nangami micro, man leen am na yoo xamante ni daanaka jaratul invité journaliste.
Wallaahi.
Parce que yow nga gagar gagar yi def déplacement, jël sa micro dem, te lañ lay wax ñoom mënoon nañ ko def live.
Def ko.
Franchement mënoon nañ ko def live. Tey nga wëlbatiku ñu convoqué nit nga dem, ñii taxaw ci micro bi di wax, xeebuñu seen kàddu, xeebuñu seen xalaat. Mais day dem ba mu yàgg dañuy doyadal ñi nga xamante ni dañuy toog di génne xam-xam, nit ñi di ci jariñu, wala ñu décourager leen ci jotaay bi nga xamante ni moom la ñuy toog. Man nag fi ma toll ba lii nga wax ni ne da nga dem ba mu yàgg nga ni dellu si nga, nga toogaat demaat ba mu yàgg nga ni dellu si nga, dafa am ñaar. Wax naa la ko léegi, wax moom foog nga sóoraale ci bu ci asaka di génn. Asaka te yàlla nay jariñ wala bu mu la lor. Beneen bi ci des mooy ni booy wax di waxal Vito, di waxal, mën naa ni mën naa tudd sax, di waxal gouvernement. Ca jamono bi ñu leen téye sëkkatal leen, ci jamono bi ñu leen téye xañ leen seeni droit, ca jamono bi ñu leen téye ne leen li ngeen bëgg Sénégal réussir ko du ngeen ko fi réussir. Mais nag boo waxee ba yàlla wala nga tàllal sa loxo yàlla ba ñaan ko, yàlla nangul la à travers sa ñaan ak kàddu yi ngay génn ba sénégalais yi xëy la ñu bëggoon muy ñoom ñooñu ñuy xoññañal ñu ñëw teg leen ci bopp réew mi. Mais suñu leen xasee teg ci bopp réew mi nag, la fa des doonatul xuloo, doonatul xeex. Xam nga lan la? Amalu, liggéey leen, nañu liggéey. Bu ñu liggéeyee rek résultat yi moom ala kulli xaalin dafay ñëw. Loola nag doon naa ko wax, waaye da ngay dem ba mu yàgg nga gis loo xamante ni da ngay xeeb wax jooju ngay wax wala jëf jooju ngay jëf muy retiré wu, mais il faut nga génnaat. Génnaat googu mooy lan? Am na loo war a recadrer.
Recadrer.
Am na loo xamante ni xañ na lee am na ku waroon a toog sa place wax ko mu jëriñ askan wi, mais kooka yàlla mayu ko mu egg ci information yooyu wala yàlla mayu ko mu egg ci xel moom pour mën ko wax mu jëriñ askan wi. Léegi nag soo toogee sa kër muutuwaale ko ak moom, mais day nuru leneen. Ñu bëri dañ may woo ne ma lu xew, lu tax nga off? Mais off bi lii la woon, mooy ni ñi nga xamante ni yëkkati nañ jox leen nguur gi, waaye ala kulli xaalin li ñu war a def fi mu ne nii ñu toll. Parce que man mosoon naa ko wax président Ousmane Sonko. Dañu mos a tase, bi ñu tasee ma ne ko président, mu ne ma waaw, mu ne ma ne ko booy noppi di alku. Booy noppi rek di yàqu, mu may dégg wala mu may seetaan, booy noppi di yàqu. Am na benn bis ñu tase, mu ne mu wax ku ma àndaloon, benn politicien bu ma àndaloon, mu ne ko kii de moo ma sauvé parce que moo ni ma bul mos a noppi, booy noppi di yàqu. Mais loolu dafa valable woon jamono jooju. Mais jamono ji nag man li ma koy wax gën ko encourager mooy foncer leen ci réaliser li ngeen xamante ni moom ngeen digoon askan wi. Gannaaw ñun bañ te ngeen am kóolute ni bu ngeen foncé am na ñu des ci seen gannaaw ñoo xamante ni ñu ngi naan allahuma, te allahuma jooju yàlla du ko delloo, parce que allahuma jañ doon wax ba ngeen di wut te mu métti woon te tar, ñu koy ànd ak yéen ci mbedd mi, allahuma jooju moo fi nekk ba léegi. Wa in yuridu an yaxda'uka fa inna xasbaka allahu huwa alladi ayyadaka bi nasrihi. Gis nga allahuma jooju amul kenn ku ko mën a daaneel. Keneen ku jóg nag ngir contre loolu, bu la bëggee teg gàcce, yàlla moo lay dëgëral. Moo tax fii ñu toll nii, yaakaar naa ni le premier ministre Ousmane Sonko wax jooju jiitu na ci boppam, xam-xam boobu jiitu na ci boppam ba léegi fii ñu toll ni di gis naa ci internet bi ñu ne ah Ousmane gëj na génn wax de. Mais man su ma amoon li ma gënal day gëj a génn wax. Parce que mu ngi génn di teg ay réalisation. Mu ngi génn di wane ni lii moo fi nekkoon lu anormal, léegi ñun ñu ngi fexe redresser ko pour mu normal. Loolu doy na sëkk message. Waaw. Jëf moo fi des. Te gis nga yàlla dafa bind benn saar bu gàtt Vito. Yaakaar naa mokkal nga ko, keneen mokkal na ko. Muy wal asri. Inna al insana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihat. Kon jëf jël rek. Fi mu ne nii li ñu toll nii xam nañ ni ñoom, maa ngi leen di ñaan ñun ñi nga xam ni nous sommes conscients, xam nañ ni fi réew mi toll nii bu fekkoon ni fondement bi dafa yàqu woon, defaraat ngeen fondement bi. Ba li ci des tey fii ak 2026 bi.
Ay réalisation rek ngay gis. Kon comme que ñun xam nañ loolu, boroom xel yi ci biir kër yi xam nañ loolu, boroom xel yi ci nekk ci bitim réew xam nañ loolu, ba tey ji lu ñu leen tàllal loxo laaj leen ko ñu joxe ko. Kon li fi des doonatul wax. Nañ leen épargner wax yi. Nañ leen épargner saaga yi, nañ leen épargner xasse yi. Ku Yàlla di xulool di la xeexal ba nga am victoire, boo génnee ñu lay gis ngay gajjante ci mbedd mi, doonatoo nit.
Dëgg la, doonatoo nit.
Doonatoo nit way.
Beneenu mbir, loolu yëpp dinañ ci dellusiwaat. Imaam Madiambal Diagne ak coowam li.
Waaw.
Comme.